Ba muy am 9 ans, faa ñu bàyyi xel 9 ans seen jamono ñoom dañ daan gis mbaax. 9 ans dañ daan gis mbaax, comme ni ko benn borom xam waxee, 9 ans dañ daan gis mbaax, bokk toog suñu jamono ji. Ñun suñu jamono ji jigéen faa mu dem ba 14 ans, 15 ans wala yooyu. Waaw, loolu mooy lënt ñenn ñi, te loolu du lënt. Waaw, loolu du lënt.
Mais asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu.
Oustaz Lathiri.
Mr Mafe.
Mais Oustaz, man moom ngan di problème instant bi. Bokk nekk ci ba ngeen baal ma de, yéen ñëpp fi laa leen fekk, ngeen baal ma. Ci question wu jàpp dàll bi ci kawas bi nii. Mais problème am na, Oustaz. C'est parce que man des fois su ma jàppee fajar, su ma jàppee ak sama kawas yi nii. Julli fajar nii, comme ma dem jàkk bi nii julli fajar ñëwaat gàlle quoi. Léegi su ma changé sama yére nii pour sol sama yére liggéeykaay pour dem joobi, damay changé wàll kawas quoi. Parce que lu gën a bëri su may dem jàkk ba kii lay sol quoi, ay xuuf lay sol.
Naam.
Des fois damay jàpp ci kaw xuuf quoi, des fois ça m'arrive. Mais su ma ñëwee, su ma changé sama yére, damay dindi xuuf bi, damay sol samay kawas pour dem liggéey. Léegi kawas boobu dama koy sol, mais man sama bopp pour man am naa jàpp quoi. Sol naa kawas bi nii, jàppaatuma, dama ko sol sama daal dem. Léegi jàpp boobu noonu su ma eggee suma bërëb liggéeykaay, léeg-léeg bërëb liggéeykaay bi léeg-léeg moom lay jullee julli yoor yoor directement quoi, ak kawas yi nii fekk jàppaatuma. Léeg-léeg ma jàpp kër gi fii nii, ma dem suma bërëb liggéeykaay, boo dee fekk fajar jotagul. Léeg-léeg ma jàpp fii nii, par exemple ma jàpp fajar bi nii, avant fajar bi nii, su ma jàppee def quelques raka. Léegi su may dem liggéey damay summeeku, changé waale kawas, solaat yeneen kawas yu may yoo xamante ne moom laay liggéeyee. Léegi su ma egg su ma eggee jàkk ba, su ma eggee jàkk ba suñu bërëb liggéeykaay, léegi même jàpp bi laa jullee, mais day fekk changé naa kawas, mais jàppaatuma.
Ban kawas nga masa?
Kawas bi mu njëkk sol, bi mu njëkk sol laa masa.
Naam, fii mën na am wuute, mais kawas bi nga sol boobu nga war a, kawas bi nga sol bi nga war a masa boobu nga war a sol avant nga am jàpp, boobu nga war a sol fekk da nga am jàpp, parce que bee simi ko, parce que bële simi ko, comme bi nga war a masa léegi boobu la règle bees bi di tegu, il faut am règle bees, comme boobu il faut nga jàpp pare doo ko sol.
Ah ok, kon kay jarul même massage si mu njëkk bi, kon kay naa dem jàppi rek, jàpp normal.
Na nga dem jàpp rek Waaw, ñoo sol boobu waaw.
après sol kawas dem quoi. Aywa.
Mën na am nag ay wuute ci ñenn ñi, mais man lii laa gis moo gën a wër quoi.
Kon de tey xamal naa lu bees tey. Diine de géej la naka de.
Waaw, fiq moom, masala fiq moom dafa yaatu quoi.
Waaw, dafa yaatu moom. Waaw, kon naa ci bàyyi xel. Barakallahu fiik, yàlla yàlla sàmm la
Fii ko baarak, fii ko baarak.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Kii day laaj, xaar ba jël ñaar question ci suuf. Kii day laaj ba xam liggéey tëgg dafa xaraam. Déedéet, ban xaraam? Tëgg kay dafa dagan, tëgg lu ci nekk. Tëgg xanaa du ay jaaro ngay defar ak ay bijou ak yooyu. Dagan na, dara newu ci. Dagan na, dara newu ci. Waaw, peut-être nag gars yi xëy na lu ñuy wax ay caste yooyu yëpp ay waxu kasaw kasaw la. Kii tëgg la, kii géwël la, kee yooyu ay waxu kasaw kasaw la. Loolu amul fenn. Ku gën ci ñun mooy ku gën a ragal yàlla. Voilà. Naam. Ibrahim.
Abu Bu fekkee yaa ngi question si suuf kay, xaaral ma jox la tamit ñaari question yi suuf quoi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaye ñu jël Ibrahim, ñu jël après ñu ñëw, yàgg na fi. Ibrahim.
Ah ok.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu.
Yaa Oustaz, ñu ngi lay nuyu.
Delloo nuyoo, xayyaaka rabbi, ahlan wa sahlan.
Yaa ngi si jàmm baax rek.
Ahlan wa sahlan.
Waaw, daa amoon question moo ay question yu ma bëggoon laajte quoi. Maanaam bu fekkee da nga ñëw si jàkka ji, nga ne nga fekk imam nekk si deuxième rakka wala troisième rakka nag, mais si deuxième rakka, si deuxième rakka wala si troisième rakka bi. Léegi boo fekkee rakka ba nga xam ne moom rakka bi mujj la, yow léegi bu fekkee da ngay fay yeneen ñett yi, maanaam bu fekkee dafa tombeek julli timis wala julli gee wala julli tisbaar, maanaam sama question fi muy posé wu, maanaam li nga war a tari quoi, ba xam yow li nga njëkk a passé, bu fekkee da nga war a tari Faatiha teg ci saar quoi, comme boo waree fay.
Comme ça boo waree fay ñaari yeneen ñaari rakk yi njëkk, xam nga commencé ñaari rakk yi njëkk yi.
Waaw.
Léegi nag ba xam da ngaa war a tari Faatiha ba pare teg si saar, wala da ngaa war a ko wala ko ne imam bi yóbbaale na la ci rakk bu njëkk bi wala yeneen ñaari rakk yi njëkk lim tari saar ak Faatiha.
Ñaari wax la ci borom xam-xam yi. Am na ñu ne rakk bi nga tardé, rakk bi na mu mel noonu nga koy fayee. Bu fekkee Faatiha ak saar la nga war a tari foofu, da ngay tari Faatiha ak saar. Bu fekkee ci kaw la, da ngay tari ci kaw. Beneen wax bi mooy ñu ne képp kuy fay Faatiha kese lay tari, ndax mooy obligatoire bi. Parce que bu ànd ak imaam, imaam moo waroon tari saar, moom ki topp ci ginnaawam Faatiha rek la war a tari. Comme booy fay Faatiha rek ngay tari. Te tamit aajowul nga koy jàng ci kaw aussi, même bu fekkee rakk boobu imaam ci kaw la ko war a jàng.
Ok, mën ngaa ñëw rek tari benn Faatiha nànk ci suuf daal di julli.
Naam, naam.
Ok, waaw, am na tamit beneen question boo xam ne xaw na maa jaaxal quoi man, mais maanaam koor la woon quoi, xaw naa yàgg, xaw ma kooru daawati jéeg la xaw ma. Damaa yeewu nii.
Muslim bàyyi Bàyyi ruube. Naam. Ibrahim, naam.
Maanaam dama yeewu daal quoi, ma ay boobu julleeguñu fajar noonu. Léegi mais ñu ngi commencé nodd nag, mais léegi nag xaw ma dañ ne maanaam comme que waxaguñu salaatu xayru minan nawm rek, loolu foofu mën nga faa lekk.
Naam.
Léegi nag Léegi nag man may njëkkanteeg waxtu bi, boobu damaa xiifoon, may njëkkanteeg waxtu bi di njëkkante lekk lekk ba si yàgg, affaire bi càng sama kii bi quoi, affaire bi càng sama baat bi, ceeb bi ma doon lekk càng sama baat bi nag.
Naam.
Léegi nag après nag léegi bu mu cengee sama baat bi, léegi maa ngi dégg ñaan asalaatu xayru minan nawm, affaire bi sonal ma nag, ci laa dem naanee ndox. Est-ce que loolu mooy kii na?
Xanaa Jàllo, xanaa Jàllo nga sant.
Non, sëy laa sant, sëy.
La xaw ma kon moo la war a sibi. Non, loolu dara newu ci, parce que heure boobu mooy heure bàyyi lekk. Heure boobu yëpp heure bàyyi. Saxaaba yi, am na saxaaba yoo xam ne sax na ni dañ daan xëdd ba noddukat bi daaneel, noddukat bi daaneel daan xëdd, parce que waxtu bi génn mooy waxtu boobu. Waaw, waxtu bi génn, loolu mën na nekk.
Ok, jërëjëf. Mais des na benn question quoi, maanaam jaaxa bi daa am jaaxa bu nekk suñ koñ bi fii, mais jaaxa ji nag wax dëgg Yàlla, maanaam nuñ ko nu ñu war a ñëwee si jaaxa ji, loolu dafa xaw a des quoi. Maanaam da ngay ñëw noddu, mais léeg-léeg boo ñëwee noddu benn nit mooy ñëw wala ñaar, wala léeg-léeg sax yow mën nga julli yow kese doo gis kenn. Léegi nag may laajte ba xam ah.
Xanaa Europe Xanaa Europe la.
De du Europe, fii la, Thiès laa dëkk, Thiès.
Waaw, loolu yéeme na di.
Thiès mel na Fall jaaxa ji fii. Xam nga fii côté Baye Fall yi fi gën a bari.
Bu heure bi jotee mën nga julli yow kese.
Ah ok, man nag dama doon laajte.
Da ngay am tiyaaba, da ngay am tiyaaba mbooloo, amaana jinne yi ñuy julli sa ginnaaw, jinne jullit yi. Waaw.
Ok, ma dama doon laajte parce que man damaa mujjee woon bàyyi jaaxa ji dem di jullee beneen jaaxa ji quoi. Parce que
Waaw, bu fekkee am na beneen jàkk boo xam ne xam nga ni jàkk boo day am mbooloo, nga gëm nga dem ci mbooloo boobu moo gën.
Ah ok, loolu baax na, baax na, merci, jaajëf, jërëjëf.
Barakallahu fiik, jazakallah
Yal na la Yàlla fay.
Mais Oustaz, fi jàkk yi day fees de, Oustaz.
Amiin.
Europe fii nii seen jàkk yi day fees de.
Waaw, day fees, mais am na yenn heure yoo xam ne fajar bi, comme bu fekkee fajar gi ay 3 heures, xam nga léeg-léeg Europe waxtu bi day changé.
Daa day changé quoi tiis yi.
Des fois jàkka ji heure bu nekk ay 3 heures, des fois gis ay benn nit, ñaari nit de.
Maa nag wax dëgg la de, gars yi du bëri moom.
Waaw, mais ça dépend ci quartier yi muy nekk rek. Ça dépend ci quartier.
Xam naa kii Quartier bu mu nekk, xam naa quartier boobu daa bëree Baye Fall rek, xam naa noonu lay demee rek.
Waaw, daal waaw, loolu la, dafa bëri ay murit quoi.
Salaamaaleykum.
Mais Sénégal dafa raar fajar ay ñaari nit, ñetti nit, loolu xaw na raar Sénégal nag quoi.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi lay ziar.
Xayaaka rabbi, xayaaka Allah.
Maa ngi si jàmm.
Alhamdulillah.
De maa ngi jégalu nag, yéexoon naa tontu sa audio bi, dañoo nekkoon boobu ci live instant bu ma doon wax.
Waaw, gis naa ko, gis naa ko.
Mais affaire nag mujjee woon na am solo ndax gars yi tuuma li ñuy tuuma docteur dafa bëri lool.
Mais man gars yi, pour man loolu dañ ci wax gars yi, gis nga di leen invité débat nii, mais leen buzz nga gis ko xam ne kenn xamu ko, tekkiwul dara, ñu commencé di débat nii, nga gis après biitee commencé di ko invité. Mais ko buzz suufee yi bëri daan kaa ñu débat, kaa ñu débat, buzz rek lañ bëgg.
Waaw, loolu de moom bëri na si ñoom.
Yow su fi rek ngay gis ñu naan kaa ñu débat, kaa ñu débat.
Ak it.
Da ngaa mos a gis ahlu sunna kaa ñu débat, kaa ñu débat, parce que ñoom yow li ngay leeral dañ ko bëgg a fàttee ay débat.
Non.
Kooku lu bëgg a wax, yow li ngay leer nga bul fàtte ay débat. Yow boo toogoon di dajji 2 heures de temps di dajji, yow heure yooyu yëpp da koy dajji, day leer. Léegi yow bu ñu bëggee gàllankoor dajji boobu, dañ la indi ci débat. Bu ko defee li nga waroon dajji bu nekk ay débat. Léegi moom dina am moom waxtu boo xam ne moom day mën a wax moom su fi yàgg. Ñoom loolu lañ jublu, kaa ñu débat de.
Akid, akid.
Siiw rek, bëgg a siiw rek.
Akid.
Gisoo seen boy bi, seen boy bu nekk ci TikTok bi, seen boy bi di lëntal rek.
Pape Aidara bi Ndiaye.
Voilà, boy boobu xam nga kañ lañ commencé topp kaa ñu débat, kaa ñu débat. Alxuraan ak sunna WhatsApp. 2 ans ci ginnaaw, kaa ñu débat, kaa ñu débat, kaa ñu débat, bëgg a débat. Seen débat yi dañuy bëgg a wane rek ñoom ni xam nañ, dañuy bëgg sëriñ yu mag yi gis leen ñuy défendre, ñu xëcc leen. Comprendre nga, jox leen benn privilège. Loolu kese lañ si jublu. Jubluwuñ ci dara.
Waaw, yooyu moom wax dëgg Yàlla, li nga wax ni moom am nañ ci ay retour.
Loolu kese lañ si jublu. Si.
Asalaamaaleykum wa
Am nañ ci ay retour ci machaayix ñu ne ñu ci bëri ñuy débat dañ leen di féete ginnaaw pour di am fuñ leen féetewu.
Tey boo xoolee
Moo tax lu ñu mën pour ŋàññi ku gën a fës, dañ lay jël di wax ci yow, di la tadlis, ku mel ni docteur wala yéen ñi ne ci TikTok bi. Yaakaar naa sa waxtaan yi mu ngi def effet ci Mahdi, ndax keroog xalif général mere na la lool. Nee na état bi daa war a jug ci ñu yéen, ndax li ngeen di wax ëpp na te da ngeen di tooñ.
Waaw, baax na su fekkee état bi ñoom la fi nekk.
Kon ñu ngi Leen di jaajëfal bu baax.
Loolu la de. Man daal lu may conseillé mbokk yi mooy débat ak ñi amul benn njëriñ. Débat bi may leen buzz kese la. Te ñoom boo débat ak ñoom, ñoom am nañ seen YouTube. Ñoom dañuy dagg ñoom fa ñuy waxee, yóbbu ko seeni YouTube. Bu ko defee ñu ne kii day défendre sëriñ bi. Bu ko defee xalif général bi wala porte parole bi xëcc ko ci wetam, financé ko. Bu fekkee yow yaa ngi doon suivre WhatsApp bi, xamoon nga ñoom Xalifa Mbuub, ñoom Modou Kama, ñoom Boy Xawsa.
House.
Ñun dañ doon débat ak ñoom. Bon, débat yi jur na njëriñ, mais tamit benn instant amoon nay erreur yu ñu doon def, parce que débat bu ñu doon débat ak ñoom moo leen may après ñu leen di invité Juma Touba. Ñu toog si Juma Touba ne dañuy fatwa bii tey di leen invité, ñu am ci buzz. Moo tax gis nga ne ba ñu amee buzz, ñoom ñëpp a bàyyi débat yi.
Akid, akid.
Ñoom ñëpp a bàyyi débat yi parce que loolu lañ ci bëggoon.
Akid. Akid.
Bu ko defee après benn taalibe daanu may leen oto, beneen daanu may leen jasneer, keneen daanu may leen terrain. Loolu rek lañ si jublu.
Akid.
Waaw, ñoom daawuñu te Yàlla tax.
Barakallahu fiikum, Yàlla na Yàlla sàmm. Xam naa te am nañ invité bu mbokk yi mënee ñëw ak Oustaz Omar Diallo 21h ci Coran yi ak Mbacke Sakho.
Waaw, loolu am solo la, loolu am solo la.
Kay Barakallahu fiikum imam, Yàlla na Yàlla fay. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, xayaakum.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu, xayaak rabbi.
Oustaz, maa war a wax wala kan moo war a wax?
Je pense que man xamatuma nag affaire yi instant yi jaxasoo na, mais bon, xaaral.
Oustaz, nañ ma wàccee.
Yaakaar naa kii moo war a wax, Adama, suma juumul, Adama.
Adama, ñëwal, bismillah.
Wàccee leen ma.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam, ahlan wa sahlan.
Oustaz, ziar naa leen de.
Delloo ziyaar axi, delloo ziyaar, ahlan wa sahlan.
Macha Allah. Aywa, waxtaan bi am na solo, jazakumullahu xayran.
Barakallahu fiik.
Ay, amiin wa iyaakum. Man dama am benn question quoi. Damay liggéey si bërëbu jaayukaay quoi, boutique quoi. Mais léegi des fois damay am client yoo xamante ne dañu bëgg a weccit. Mais des fois masalan dañuy yor weccit bi du mot quoi. Des fois damay yor par exemple fekkee 5000 la bëgg a weccit, damay yor 2000 wala 3000. Mais day fekk client boobu dafa soxla weccit urgent, mel ni des fois dañu wàcc si taski te yoruñu weccit. Mais dafay wax ne ma jox ko 2000 wala 3000, li si des ma bàyyi ko ba si kanam, su ma amee weccit ma jox ko li si des. Damay faral di def loolu bari, mais su ma koy def sama xol du nekk à l'aise, parce que damay xalaat si xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li mu wax si laa tubiu zahba bi zahbi wala illa mithlan bi mithlin wala tashfa'u ba'daha ala ba'din wala tabi'u waraqa bil waraqa illa mithlan bi mithlin. Xadis boobu dama koy fàttali ba su may defee yooyu noonu. Dama bëgg a laaj ndax loolu bokk na si riba wala bokkul lu may def noonu.
Naam, masalan waxaatal ma gën a comprendre.
Naam, par exemple dafa am benn nit ki bugg a weccit.
Waaw.
Par exemple mu jóge si sori, nekk si taxi, wàcc, mu ne wecc ma 5000, su fekkee yoruma weccit bu mot. Mais bon, comme taximan bi par exemple 1000 francs la soxla, jox ma 1000 francs, si kanam soo amee weccit nga jox ma li si des 4000 yi.
Ah, ok.
Après ma defal ko loolu, dama woo laaj ndaanu.
Non, loolu dara new, loolu du dugg ci foofu, loolu dugg ci foofu parce que moom jëndul, moom jëndul. Parce que xadis yi ngay wax ci côté kii jënd la, moom jëndul, moom dalaa dénk xaalisam, dafa mel ni ku la dénk rek ne la amul ma ci nangam, après nga jënd. Loolu am dara new ci.
Naam, fekkee léegi dafa jënd na ndaaw, loolu mun na nekk.
Waaw, même fekkee dafa jënd ne la bàyyi ma fi ne la Bàyyi ma fi weccet bi, loolu tamit dara new ci.
Masalan mu jënd li jar.
Waaw, loolu daal al muslimuuna ala shurut, bu fekkee dëppoo na ci loolu amul benn mushkil.
Aywa, macha Allah.
Loolu amul benn mushkil. Allah yubarik fiik.
Aywa, macha Allah, jazakumullah xayran. Loolu laa bëggoon laajte ko.
Xayaaka rabbi, xayaaka rabbi.
Ay, jazakumullah xayran.
Naam, yaakaar naa Sow Alex, Sow Alex je pense.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum.
Oustaz, man damay laajte rek, xam naa mooy booy jàpp di massage ci kaw kawas yi. En fait man su ma génnee sama kër nii, su ma jàppee ba pare, damay sax sama kawas ak dàll yi may kii nii. Léegi su ma demee sama bërëb liggéeykaay, damay simmi dàll yi mu gën sol sama dàll yi may liggéeyee. Léegi boobu ci lay jullee timis, mais entre temps, entre pause bi, dinaa simmi dàll yi tuuti. Mais su may demee jàppaat pour su ma solee dàll yi, su ma demee jàppaat pour julli gee, damay jàpp, mais ci kaw dàll lay masa. Mais damay laaj ba xam loolu.
Naam, loolu dagan na. Boo masaa ci kaw daal yi, da ngay jullee dàll yi, loolu jaayis. Fekkee xam nga ni sol bi ak simi bi dalay sonal.
Mais problème dama ni entre temps daal bi dama koy simi, maanaam daal bu muy génnee ci kër gi.
Waaw.
Bokkul ak daal bu muy jël, maanaam su ma génnee ci kër, daal bu muy génne kër gi, am na daal bu muy liggéey bu may sol. Fee pas liggéeykaay.
Mais bi nga Mais bi nga masaa ci kawam du moom nga jullee.
Waaw.
Dagan na.
Même su ma ko simmi entre temps aussi, ma solaat ko, masa encore ci kaw.
Nga solaat ko, nga masaa ci kawam, naam, dagan na.
Dagan, ok, loolu moo nekkoon question bi. Parce que sànq waa ji dafa posé une question bi si affaire kii, affaire xaw ma jaxasoo quoi, ma ni xaaral ma gën a leer loolu xool, incha Allah.
Waaw, jaayis, jaayis, loolu dagan na, loolu dagan na.
Ok, jazakumullahu xeyran, jazakumullahu xeyran.
Amiin wa iyyaak, barakallahu fiik, xayaaka rabbi.
Salaamu aleykum.
Indeed, intadiri. Aleykum salaam.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, yow Oustaz.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Oustaz, xaaral man dajji tuuti. Gars yi bu ñu bëggee débat, dañu leen indi seen sëriñ si ñu ñëw ñu débat ak ñoom, sëriñ si mag si borom kaala yi dañuy indi, mais mbuujaa mbuj yi bàyyi leen foofu ak ñun la ñu leen di dajji ndànk-ndànk. Léegi Oustaz, dama amoon ñaari masala yow yu ma jaaxal nag, yoo xam ne dafa maa dal ñaari yoon. Benn bi mooy comme man maa ngi Sénégal nii, damay dem si jàkka ji. Su ma demee si jàkka ji, maanaam bu ñuy julli tisbaar, ñaari rakka yi dinaa gis ni imaam dina tari Faatiha ak saar. Dañu taay, mais beneen rakka bi man sama wàll bopp du mu mën a tari Faatiha, mais imaam day jóg taxaw rek, day jóg taxaw rek, nu ñu ko dee, bu jógee taxaw, day rakk bi day gaaw. Dafay mel man daal dama jàpp ni daal rakk boobu du tari Faatiha.
Ok.
Léegi loolu nag ba doon laaj, est-ce que loolu noonu, est-ce que parce que fekkee dafa taxaw rakk bi lu mu dee dee mën, lu mu dee dee na benn 30 secondes wala 40 secondes sax boo xam ne nit ñi mën a tari dara, mais day jóg rek toogaat, jóg taxawaat. Léegi ma doon laaj loolu nag boo xam loolu, est-ce que loolu noonu, est-ce que julli si ginnaawam loolu noonu yenu na maanaa wala déet?
Bu la leeree du tari Faatiha, bu la leeree du tari, wala nga laaj ko mu ne tariwul Faatiha, du dagar nga julli ci ginnaawam, du dagar nga julli ci ginnaawam, nga conseillé ko. Man des fois man mi dafa doon jaaxal léegi am na jàkk Sénégal yi da ngay laaj yenn paa yi ndax ñii dañuy tari Faatiha wala fa am ñoom leneen lu ñuy tari quoi, seulement nu muy gaawee day jéggi dayoo.
Voilà, ok, baax na, macha Allah, loolu dinaa si bàyyi xel. Léegi beneen bi si topp bi nga xam ne dafa ma dal ñaari yoon, maanaam comme ñuy julli tisbaar nii, ma ñëw tardé benn rakk bi ma jullee ànd ak imaam ñetti rakk bi, ndek ne imaam dafa juum si rakkam, imaam bi dafa juum. Léegi imaam bu si dootee bu fekkee dafay si jot baax da salaam o bu fekkee day si jot baax da salaam, man damaa war a ànd ak moom wala damaa war a taxaw matal sama benn rakk man?
Non, yow imaam bu sëlmalee rek mooy pare nga ak imaam, da ngaa war a jóg yow.
Ah waaw, bismillah, waaw.
Da nga war a jug yow Yow doo sëlmale, da nga war a jug mottali.
Parce que loolu laa def.
Imaam bu sëlmalee, yow ci nga pareeg imaam, yow ci nga wàccoog imaam, da nga war a jug mottali.
Macha Allah.
Moo tax Shaafi'i yi ñoom qabla salaam rek la ñuy sujjoot, parce que dañuy sóoraale comme situation bi, comprendre. Shaafi'i yi ñoom qabla salaam la ñuy sujjoot ndax situation bi la ñuy sóoraale, mooy ku tardé, ki nga xam dafa war a fay, comprendre, ki nga xam dafa war a fay dañ koy sóoraale, waaw.
Macha Allah, leer na, parce que noonu laa ko defee, lool xawoon ma jaaxul lool lool, ma ne ma xaar dinaa ko laaj. Macha Allah, jërëjëf oustaz, yal na la Yàlla dëgëral.
Amiin wa iyyaak.
Mbokk yi, nuyu naa leen yéen ñëpp. Incha Allah, xaar ma wàcc.
Barakallahu fiik. Temps yi moom daa mel ni mbokk yi ñoom moom avant quoi, temps yi gars yi daa mel ni abale nañ pàkk bi de.
Oustaz, ñun ñoo moomee vent moom ñoo ko mos a àpp.
Temps yi mbokk Temps yi moom mbokk yi rek laay gis daj yi moom mi ngi taxar naa si quoi.
Oustaz, comme que xalifa général bi mu ngi si wax, kon xam ne kon daj yaa ngi def effet. Man loolu dinaa ko wari si TikTok bi sax, xoole ko, ñoo àppoo vent ba vent.
Waxoo ci dara sax, góorgóorlu leen rek, Yàlla baax na.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Saam, xaaral, am na ñu la jiitu. Saam, xaaral, xaaral.
Salaamaaleykum.
Saam, am na ñu la jiitu, xaaral.
D'accord.
Habibi Jaafar.
Ok.
Habibi Jaafar, ubbi sa micro. Mu ne j'arrive toujours pas à comprendre qabla salaam ba'da salaam. Ok, Khadija, Khadija.
نعم عمو.
Aha.
عمو، أنا بدي أقرأ قرآن إذا سمحت.
تقرأين القرآن؟ من أين أنت؟
نعم.
من أين أنت؟
أنا من سوريا.
من من سوريا.
سوريا، نعم.
طيب، المشكلة أنت لو قرأت القرآن يكون فيها الخضوع في القول، كما قال تعالى: ولا تخدعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض.
نعم. ما فهمت عليك عمو أنا.
لا، أنت الآن تريدين تقرأين القرآن، صح؟
نعم.
طيب، ما الحكم يعني مرأة تقرأ القرآن أمام الرجال؟ لأن فيها الخضوع، فيها الخضوع في القول.
تمام عمو، إذا ما بدك عادي.
لا، فيها الخضوع في القول، يعني قال تعالى: لا تخدعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض. فهمت؟
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, Cheikh.
خار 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 وسياسة فت فت. فهمت؟ فهمتي؟ الآن شوف، الآن عندك أحاديث، عندك أحاديث يا خديجة؟
عمو.
طيب، اذكري لنا حديثا.
عمو، أنا ما قرأت أحاديث، ولكن أنا يعني أنا عمري 21، بس بالعكس يعني أنا صغيرة هسه، يعني ما حفظت أحاديث كثيرة، ولكن بس القرآن.
تحفظين ولو حديث؟
إن شاء الله، بإذن الله سوف أحفظ.
أيوة، فضل فضل تفضلي، اذكري لنا حديثا معي.
أما أنا قلت لك أنا ما بحفظ أحاديث، ولكن بدأت في القرآن أتعلمه شوي شوي، بعدين إن شاء الله بحفظ أحاديث.
ما شاء الله، أسأل الله أن يبارك فيك إن شاء الله، وأن ينفعك به إن شاء الله، ويسر لك حفظ القرآن، ويطول عمرك ويكرمك.
آمين. وإياكم جميعا.
حياك الله، شرفتمونا، بارك الله فيك. Dafa bëggoon jàng alquran, mooy jàng alquran, jigéen buy jàng alquran nii ci kanam ay góor, loolu du diine, du lislaam. Yàlla dafa ne bu leen damm seeni baat, bu ko defee góor bu feebar gis ci boppam. Lu jigéen ñi di def, lu soxna yi def nii, di jàng alquran, di neexal baat, def ay vidéo, góor ñi naan leen macha Allah, neex naa ak kii na, loolu du diine.
Loolu du diine. Yàlla dafa tere jigéen di damm baat. Te kuy jàng alquran.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum salaam.
Oustaz, si loolu noonu, Adama Sène bi, Adama Sène mii ak Bachir dañ ma ci doon dajji, dañ ma ci doon dajji. Dama ne li nga wax noonu loolu laa wax, mais ñoom dañ ma ci doon dajji, dajji yu metti sax, waaw, jéem a kii ak yooyu noonu. Voilà, Adama Sène mii, waaw, ak kii ak Bachir ak Farag Yàlla tamit teg ci ñu sëkkatoo ma, waaw, di ma sës ci miiru wis bi. Loolu moom moo ngi nii basi, voilà, moo ngi noonu.
Dañ la sot comme gars yi dañ la sot quoi. Yaa am dëgg de, vraiment yaa am dëgg de, wax dëgg fa Yàlla. Loolu borom xam-xam yi warante wu ci, borom xam-xam yi warante wu ci lu dul booy jàngal ay xale, xale yu ndaw, lu dul booy jàngal ay xale yu ndaw. Waaye jigéen toog, ay góor toog, jigéen kii di neexal baat, di tajwid, di rey baat, loolu dafa xaraam. Yàlla dafa ne: wala taxdaana bil qawl fa yatma alladi fi qalbihi marad. Bu leen wax di rey seeni baat, bu ko defee góor bu feebar di ci gis boppam. Te tajwid, jigéen mënul tajwid te reyul baatam, mënul nekk. Waaye kuy tajwid da ngay rey sa baat, da ngay changer sa baat, rey ko. Loolu lañ ko tere jigéen. Waaw, loolu daganul. 11 ans naam, 11 ans day gis mbaax, 11 ans day gis mbaax, ça dépend ci jigéen ñi, ça dépend ci jigéen ñi. Donc bu dee 11 ans la am, waaw, kon lu gën mooy ñu yem fi nga xam ne fa la ñu islam yem. Loolu da ngay dugg si ay chaîne, gis benn jigéen boo xam ne elle a plus de 20 ans, toog di jàng alxuraan, di dem ay góor di ko envoyé fleur, naan ko macha Allah sa baat bi. Loolu du lislaam, loolu du diine, loolu du diine. Naam, ku ci topp mooy Sekk Sekk bëgg fàllu. War nga changer sa profil bi de.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ziar naa leen.
Delloo ziar.
Yéen a ci jàmm.
Alhamdulilah.
Ma changé profil bi.
Incha Allah moo doon gën. Soobee Yàlla changé ko.
Mu def si lan?
Def ci leneen rek, def ci lu dul sa photo rek, def ci lu dul sa photo rek, def ci ay garab, ay photo garab, ay photo hadis, photo aaya, photo leneen.
Incha
Incha Allah.
D'accord, incha Allah. Dama doon laajte comme ça ni bu fekkente ni dangay woor, sa gémmiñ bi di am ay tuflit. Xam nga des fois ni booy tufli tufli yu bari, souvent damay gis nit ñi nekk naan la ay yow amoo koor yooyu, parce que woor àndul ak ay tufli yu bari, te tufli yi tamit yaakaar naa ni boo ko wonee amoo koor. Loolu laa doon laajte.
Non, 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 tuflit yu bari yàqul koor, loolay wax la rek. Wann tuflit tamit yàqul koor.
Mais su nekkee dafa bari.
Bu fekkee nit ki moo ko si jublu dajale ko wann ko, loolu la ñuy wax dañ ko sib. Mais tuflit ay benn benn tuflit yooyu wann, loolu yàqul koor.
Non, non, man dama gis ni des fois su ma woorul, su nekkente ni dama dog, du ma tifli, du ma def dara, mais su nekkee dama woor nii, même su ma tëddee si kaw lal bi te sama gémmiñ gi après day fees dell ak ay tuflit.
Waaw, loolu c'est normal, ñëpp la, parce que maïda yi moo amul dara, maïda yi amul dara, bu maïda amul dara nag tuflit yi day yéeg, comprendre nga? Mais loolu yàqul koor, wann tuflit yàqul koor. Tuflit yu
Jërëjëf, loolu laa doon laajte.
Tuflit yu bëri yàqul.
Dinaa changer profil bi incha Allah. Merci beaucoup.
Yàlla Yàlla sàmm la, taxawul.
Amin.
Nànk nànk rek gars yi, nànk rek, nànk nànk, xikma xikma. Malick, am ngay question? Ah, As Malick, jazakallah xeer. Tey moom yaa ngi
Waaw, am naa question kay.
Waaw, léegi ñu jël Pullo doog a ñëw. Pullo.
Ouais.
Pullo Almuudo.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam, ahlan wa sahlan.
Sama sëriñ, ziar naa la.
Delloo ziar, ahlan wa sahlan.
Dama teg fi benn, dama ñëwoon rek pour nuyu la, mais boo nekkee ay laaj, ma teg benn laaj rek incha Allah pour ñun ñëpp ñu béy di toroɗen quoi.
Incha Allah.
Dama teg laaj ci woor. Ki nga xam ni daa woor mais daa am maladie duñ tudd asthme, moom bu xiifee rek il faut mu jël pompe. Ana sëriñ?
Ku xam ni daa woor, daa am asthme, daa am pompe, bu mu xiifee asthme bi da ko sonal, il faut mu jël pompe bi. Am na ay temps mu jël pompe bi du daj, il faut mu jël ay comprimé. Lan la sëriñ yi wax, incha Allah?
Bu dee pompe asthme kese, loolu yàqul koor. Bu dee pompe asthme kese lay jël, yàqul koor, parce que dafa war a faju. Fattaqullaha mastataatum, da ngeen ragal Yàlla seen kéem kàttan. Mais su fekkee day naan ay garab, bu fekkee day naan ay garab te mënut a ñàkk mu naan garab yi, day naan garab yi, après mu imma day fay wala imma mu lelal miskin.
Waa, dama wax ci pël pour nga mun comprendre. Jour mo mbinda eɗen jokkodira o, juste on jour compte am bloqué no quoi, parce que mbirtuji tijjanyankoɓe signal no compte o bloqué, ɗum tagi en dañani jokkodirde.
Ah, ok, si si si.
Mam yaa hedde Cheikh Bachir mbe jogui numéro mum pour mi wawa heɓde numéro ma jokkodira.
Ƴettu.
Inchallah.
Ƴettu wal numéro, ƴettu numéro, mën nga jël numéro bi 76 900.
Eyi warte.
Kii moo jiite marto pulaar yi quoi, marto xaal pulaar, côté pulaar yi quoi.
76 0 Indicatif Sénégal de.
961. Indicatif Sénégal 0 221, plus 221.
76.
961.
971.
961.
961.
Waaw.
E.
10.
10.
91.
91. Barakallahu fiik Cheikh, jazakallahu khayran, ma hen jokkodir inchallah.
Inchallah, hayyaaka rabbi.
Ah, marhaba.
Naam, Malick, mën nga ñëw.
Waaw, ok. Kii dafay laaj mu ne ndax jàpp si jàpp ak ndoxu géej bi, loolu ndax loolu wér na wala wérul quoi, baax na wala baaxul?
Wér na, naam, wér na, dagan. Ndoxu géej lu laab la, ndoxu géej lu laab la. Yoon saa su ne tahurun maauhu alxillu maytatuhu, nee na ndoxam lu laab la, meddam lu dagan la ñu lekk ko, waaw.
Ok. Kii dafay laaj mu ne ndax bu ñuy def sujjóot xabla salaam wala ba'da salaam, ndax dañuy wax subhaana rabbiyal a'la wala dafa am lu ñuy wax wala déet?
Naam, subhaana rabbiyal a'la la ñuy wax, subhaana rabbiyal a'la. Boo xam ne bépp sujjóot subhaana rabbiyal a'la lañ ci war a wax, donte sujjóotu tilaawa la, donte sujjóot bi ngay jàng Alxuraan la, waaw.
Salaamaaleykum imam.
Naam, aleykum salaam wa rahmatullah.
Salaamaaleykum. Imam.
Ah.
Imam, man jégal leen ma rek, ay dama war a xëy quoi. Du
Ok, vas-y, vas-y.
En fait man dafa amoon fan yéene ci ginnaaw tuuti sama kii nii, benn kii xarit dafa kii quoi, xaru woon. Léegi nag ma ñëw fii nii du ñu naan ma du ay dëkk du ko kii xaroog waroo ñu kaa julleek ay waroo fa dem ak ay waroo ko kii ak ay waroo ko ñaanal ak ay lu ne daal ñu wax ma ko. Affaire bi nag jaaxal ma quoi, depuis du jour boobu noonu bëggoon naa la jot, mais affaire bi daf ma xaw a kii quoi, moo du loolu tax.
Xaru du kéefër, bakkaar bu mag la, te bakkaar bu mag ku ci faatu dañ koy julle, dañ koy ñaanal.
Ok, d'accord.
Leer na.
Ok, d'accord.
Naam.
Merci imam, jaajëf.
Barakallahu fiik. Umm Khadija.
Maa ngi tuub de, balaa kii dama bëgg a wàcc.
Naam.
Sama connexion moo normalul.
Naam, fadal fadal.
Voilà, léegi dafa am lenn mooy li mbokk mi posé woon sànq concernant koor. Dafa am benn mbokk bu ñuy doon waxtaanal, xaadimal Quran bi ñu xam. Voilà, moom nee na daf ma li mu wax noonu daf ma jaaxal. Nee na chaque aya mbay xaara, nee na chaque 4 heures de temps moom day xiif. Waaw, moom chaque 4 heures de temps day xiif, moo tax woor bi ba pare mu waat ci nag.
Voilà, mu ne koor du loo xamante ni bëgg ko def, mais loo xamante ni moom munu ko, waaw, munul woor. Léegi nag loolu jaaxaloon ma lool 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 lool, ba fàttali ma, moo tax mbokk mi fàttali ma loolu. Amoon naa beneen question sax, mais xam naa damay wax puisque sama quoi.
Non, xiif du ngànt ci bañ a woor, lu dul ni bu 4 heures pas yi passé day faatu, maanaam bu lekkul lu ëpp 4 heures temps, bu lekkul day faatu, wala mën na ci feebar feebar boo xamante ni mën na ko yóbbee faatu. Su boobaa la ñuy wax ni du woor. Mais xiif rek, xiif du ngànt ci bañ a woor. Kuy woor da ngay xiif, kuy woor da ngay xiif. Waaw, léegi nag bon, mu des nag ndax moom bu lu ëpp 4 heures temps bu lekkul day faatu wala day feebar feebar bu garaaw, su boobaa lañ ko daan waaw, yow moom koor wàccu na la. Su boobaa moom day layal miskin, waaw, ko koor wàccu na. Mais xiif xiif nii rek, loolu moom du ngànt ci bañ a woor. Waaw, du ngànt ci bañ a woor. Peut-être séeréer la quoi, xam naa séeréer la, waaw. Waaw, ku ci topp mooy Malick, da nga desee question wala?
Waaw, si pare moon de sa waa ji moo jëloon quoi. Ni ku ki day laajte wird di wax, ndax loolu mën nañ ko def quoi. Xam naa peut-être lu si jublu mooy askar quoi.
Dara newu ci. Dara newu ci, dara newu ci, dara newu. Mun nga zikr, nga am soxla booy wax, nga wax ko. Lu gën a garaaw mooy Sénégal day gis paa buy wird, te seen wird yi sax boo demee du wird bu islam digle. Day gis kuy wird, nit nuyu ko asalaamaaleykum, mu naan ko uhu uhu. Te foofu fay nuyoo farata la, wird bi du farata. Wird du farata, fay nuyoo farata la. Mais moom mu concentré wu ci lu dul farata ba bàyyi farata. Nit bu la nuyoo nga fay ko farata la, obligatoire. Waaye nag wird bi du farata. Wird bi soo ko deful dara du la ci, doo am bàkkaar, waaye ñàkk fay nuyoo bàkkaar la. Waaw, kon loolu dara newu ci.
Waaw, baax na. Am na benn mbokk tamit, xam naa dafa ñëw après ba ngay répondre benn question si affaire jàpp ci kaw kawas bi. Léegi mu ne ndax suñu ko simmee, ndax boo jàppee ci kaw kawas bi, après nga dem ba simmi ko, ndax jàpp bi dafay toj obligatoirement wala day mën na continuer ak jàpp boobu quoi?
Non, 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 du toj. Jàpp bi du toj, mun na continuer, mun na julli ak njàpp boobu, mun na julli ak njàpp boobu. Waaye buy solaat kawas yi daa war a am jàpp. Buy solaat kawas yi bëgg a masaawaat, dafa war a am jàpp buy solaat kawas yi, fekkee bëgg na ci masaawaat après. Waaw, mais su ko simee yàqul njàpp, mun na jullee boobu, waaw.
Ok, ak beneen mbokk bi laaj, nee na moom mënul fexe ba ràññee lan mooy xabla salaam ak baada salaam quoi. Bu fekkee mën nga ko si jàppale tuuti quoi.
Baada salaam mooy boo juumee si julli, boo sëlmalee ba pare ngay sujjoot ñaari sujjoot. Loolu mooy baada salaam, ginnaaw bi nga sëlmalee. Baada mooy ginnaaw, baada mooy après, mooy ginnaaw bi nga sëlmalee ngay sujjoot ñaari sujjoot. Xabla salaam mooy avant ngay sëlmal ngay sujjoot ñaari sujjoot yi, mooy ginnaaw bi nga jeexalee taaya, wax taxiyaatu, allahumma salli, nga sujjoot ñaari sujjoot avant nga naan asalaamaaleykum. Comme xabla mooy avant, xabla salaam avant ngay sëlmal, baada salaam mooy après bi nga sëlmalee pare ngay sujjoot ñaari sujjoot. Xabla salaam mooy avant ngay sëlmal ngay sujjoot ñaari sujjoot. Leer na?
Waaw, leer na. Dernière question bi si suuf mooy, xam naa bañ a wax sànq professeur jigéen warul jàng si ay góor, affaire yooyu. Léegi day laajte mu ne moom bu fekkee dafay jàng te ku koy corriger góor la quoi. Moom jigéen la mais ku koy corriger góor la, waaw. Loolu si mën wax.
Non, amul problème, amul problème. Fekkee day jàng, fekkee day jàng, amul problème. Lu gën nag mooy jigéen jàngal ko. Lu dul ni daa amul jigéen bu ko jàngal, góor di ko jàngal, kooku waxuñu ko. Mais lu ñuy wax mooy jigéen bu taal ab vidéo am ak caméra am di jàng Alxuraan ak di ko neexal ak, waaw, te balaa mu koy def sax day, waaw, day sol lu rafet, puudaru ba lu kenn xamul. Léeg-léeg sax mu def mu ngi noonu ba pare toog nag di neexal góor ñi, di ko sànni ay fleur rek, di ko may ay fleur. Loolu du islam, loolu du diine, loolu du diine, waaw, loolu du diine, loolu dafa wuuteeg diine, waaw.
Waaw, baax na, loolu la woon ci kaw question yi suuf quoi pour l'instant.
Jazakallah xayr. Mbay.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu.
Cheikh bi, ñu ngi ziar.
Ñu ngi ziar xayaak rabbi.
Maa ngi am jàmm, alhamdulilah.
Alhamdulillah.
Macha Allah, yàgg naa bëgg a dugg sa live, mais tey la ko Yàlla dogal quoi.
Ahlan wa sahlan, ahlan.
Macha Allah, macha Allah, yéen a si jàmm baax.
Ahlan.
Alhamdulilah. Man en fait benn kii rek laay laaj, benn question, parce que yi ma bëggoon laajte yëpp mbokk bi turi na ko quoi. Mooy jigéen bi nga xam te ni dafa kii comme si weeru koor bi dafa nekkoon si période am. Léegi nag di ko bu mu pere juste après kii dal ko quoi, mooy kii ko feebar.
Waaw.
Léegi nag moom nag mu kii noonu la continuer ak feebar bi ba kii bi jeex, ba mu kii ni quoi, ba kii ni koor gi jeex nag. Léegi nag moom di ko xamul maanaam jour yëpp, jour yi mu wóoru lii quoi, ñaata jour la. Léegi kooku nu mu koy fayee léegi?
Da koy à peu près, da koy à peu près.
Ah, ok.
Lu mu jàpp ni moom la, na ci yokk benn. Lu mu jàpp ni moom la, na ci yokk benn.
D'accord, waaw, salaamaaleykum, loolu kese la moom. Waaw, xam naa sa numéro nag maa ngi koy yor, incha Allah du ñàkk ma kii la, ma envoyé la message.
Sama numéro joxe naa ko, bokk bindal ko numéro bi 77 961 ay.
D'accord, waaw.
Nam ko bindal numéro bi foofu 77 961 10 91, non, 76 76.
Mais oustaz, est-ce que numéro bi ngay joxe nii mbiit yi duñ ko jël di la woo di la déranger?
Non, bii numéro kii la, bii numéro Du numéro vrai bi quoi, numéro.
Ah. Voilà.
Voilà, numéro buujumaan la quoi. Mooy fi may waaw, mooy ko am laaj ak yooyu war ko tontu yooyu la rek.
Waaw, léegi su gars yi pare, dafa am benn masala boo xam ne da nga koo tontu, mais tontu bi daf maa rëcc, moom laa bëggoon leerluwaat rek su mbokk yi paree nii, incha Allah.
Waaw, incha Allah. Adja.
Ah, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Suma seex yi, maa ngi leen a nuyu. Yal na Yàlla aar leen.
Xayyaak.
Liggéey bi métti na de, waaye mu ngi def effet, wallahi wallahi. Sunna rek mooy nit pour nga noppale ko, yow toppal Yàlla, nga toppal yonentam bi peng, doo am problème si àdduna. Man de seex li fi dafa am li ma bëgg a laajte, xaw ma ndax dina, I don't know, maa ngi nervous. Ok, comme suñ demee vacances Afrique, nga war a even du Afrique sax, nga dem si kër yi sa xarit mbaa kër sa mbokk yi, te kër boobu noonu soo duggee si biir da ngaa gis ñu wekk comme béjjin yi nonsense yi si seen kër. Est-ce que jullit war naa comme ça mbokka moo amee yooyu si këram? Léegi man ma dem Afrique bugg a dem seet si leen ba indu fa loolu mu ngi si néeg boobu noonu, ndax diina bi may na ma ma dee dem foofu wit loolu sax garaawut? So xaw ma ndax understand nga suma question bi.
Si si Comprendre. Non, daga na nga dugg fa, daga na nga dem fa, mais nag lu gën mooy nga leeralal leen ni lii ay bokkaale la, ñu bàyyi ko.
Waaye comme soo leen waxee ñu mere la, ñu mere la, tongoo la.
Waaw, nga dem seeti leen, def lu islam wax, nga jokk mbokk, après nga ñibbi.
Jërëjëf.
Loolu yow nekkul sa coobare naa.
Jërëjëf, thank you so much. Maa ngi suuf di tapate, jërëjëf.
Jazakillah xayr, jazakillah xayr. Naam, Khadija.
Waaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu. Ahlan wa sahlan, marhaba.
Maa ngi lay ziar.
Delloo ziar.
Dama amoon ñaari question yu ma bëggoon laajte. Benn bi dafa am koo xamante ne moom bam dalee woor ba tey moom nee na mosul fay koor. Léegi ma doon laajte lan la ci diina wax.
Na jéggalu Yàlla mu bañ ko defaat. Bu fekkee dafa tuub, na jéggalu Yàlla mu bañ ko defaat. Bu fekkee da koo defoon ci nooteelu seytaane ak topp bànneexu bakkanam, mu tuub, na jégalu Yàlla, mu bañ ci delluwaat. Waaw.
Merci, leer na. Beneen bi, kii moom day woor waane moom nee na du julli parce que Yàlla xol lay fay. Moom day woor koor gi ba mu jeex waane moom du julli.
Amul benn njëriñ, kooram amul benn njëriñ, amul benn njëriñ.
Macha Allah, leer na.
Barakallahu fiik, xayaak rabbi.
Merci beaucoup.
Naam, yaakaar naa Amadou, no, Abdou, Abu
Abu Muhammad.
Abu Muhammad.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu, Ustaaz.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Xayaakallah, xayaakallah, yàlla na Yàlla sàmm te barkeel.
Xayaak rabbi.
Yàlla dëgëral xam-xam bi, dëgëral iman. Démb daal sama benn nijaay moo doon soutenir université. Xam nga man jaar naa fa, def naa fa 2 ans. Ma fekk étudiants yi, koo gis macha Allah mu ngi yore fooyam, xam-xamu àdduna rek itel ko. Nga gis leen ñuy sans pas di dem ak a ñëw rek. Ma xalaat xalaataat, ma ne lii buñ ko wëlbati woon si alquran di koy jàng, kon leer alquran day dugg fii nii, kon problème yu bari ñuy am fii duñ ko amati. Wallahi azim. Wallahi jàngat boobu laa fa am. Mu leer na ni ñii lu ñuy jàng nii ay théorie yoo xamante ne lu Yàlla xam doy na, lu Yàlla xam doy na. Waaw, am naa benn question aussi, loolu benn apport la woon rek, sama jàngatu démb la woon.
Ok.
Question bi mu ngi dem ci jigéen boo xamante ne dafa am césarienne. Léegi moom césarienne bi mois d'août la ko am. Te xam nga weer bi bu dee bu ñëw incha Allah mooy Ramadan su ma juumul. Xaw ma ndax nit ñu bari bàyyi nañ ko xel. Léegi moom mu doon laajte est-ce que dina mun a woor weeru Ramadan, ndax ragal na opération bi parce que ba léegi da ciy sentir des séquelles.
Bu fekkee da ciy sentir métit, mënul woor, mu bañ a woor, mu lelal miskin. Am na kuy laaj lelal miskin. Lelal miskin mooy ku mënul woor, bis bu mu woorul te mënu ko fay, naan te mënu ko fay, bis bu mu woorul day lelal miskin à sa place, maanaam day génne dundub miskin, njëgu ndekki, añ, reer ci bis boobu, mu jox ko miskin.
Aywa.
Loolu mooy lelal miskin. Bu fekkee xam na ni mënu ko fay, mënu ko fay, santé may ko tamit mu fay ko, su boobaa day lelal miskin. Mais su ko mënee fay da koy fay, su ko mënee fay, su ko mënee fay après koor gi bu fay ko. Bu fekkee xam ne tamit mënu ko fay aussi, day lalal miskin, mooy bis bu mu woorul mu jox miskin mu lekk, waaw.
Aywa, ahsanallahu ilaykum wa barakallahu fiikum.
Fiika baarak, xayaaka rabbi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam.
Ay wàcce ma incha Allah, maa ngi nii di waaj a liggéey.
Xayaaka Allah. Sopp na bi.
Salaamaaleykum oustaz.
Waaw, ahlan wa sahlan. Salaam wa rahmatullah.
Yaa ngi si jàmm? Waaw, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, yéen nekk si panel bi. Première question bi, tey vendredi la, loo may dénk comme su may julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maanaam ban salaatu nga may dénk? Mooy première question bi.
Allahumma salli Allahumma salli wa sallim ala rasulillah. Allahumma salli wa sallim ala rasulillah. Dee ko def lu bari. Te balaa jant bi di so, balaa jant bi di so nga ñaan sa mboolem soxla.
Macha Allah. Incha Allah. Waaw, ñaareel bi, duma den di ko wax, maa ko waxoon keroog, dama koy waxaat rek. Di la sant rek, di la gërëm oustaz, niveau macha Allah, yal na Yàlla fay la, yal na Yàlla yàggal la fii. Ñu suñu oustaz bi ñu am, ñu suñu oustaz bi ñu am, dañ koy xoolal, dañ koy ndamoo. Oustaz boo xamante, xoolal arab yi mu doon làkk sànq rek, ah bu ñu làkk arab, xoolal oustaz moo buñ ko mën a làkk ci arab doo tiit. Ñun ñii di ànd ak moom parce que xam nañ maanaam yal na Yàlla sàmm la oustaz. Man li nga ma xamal moo bëri, man xaw ma woon xadis, xaw ma woon xadis, dama ko doon dégg rek, xaw ma ci dara. Tey même bu dee ñaari xadis mokkal naa ko ci yow.
Ah, même bu dee ñaari xadis mokkal naa ko ci yow, te xaw ma woon xadis, dama ko daan dégg rek. Ah, ay kii ni comme genre ban xadis sax, ay man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa zalika adaful iman. Loolu yëpp xaw ma ko woon. Ay bayna rajuli wa kufru tarku sala, ak yeneen ak yeneen. Dama daan dem ci bàmmeel yi di ñaan. Aaya yi xaw ma woon lu muy firi, oustaz, mais dem naa ba léegi, macha Allah, maa ngi jàng alquran normal. Ba ma demee bay jàng Yàlla naan wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata daa iza daani, ma xam lu muy firi, ci laa bàyyee ñaan ay bàmmeel yëpp. Te fii laa ko xamee ci panel yi nii. Ay nangami ay aaya yu baree bari xam naa lu muy firi tey, fii laa ko xamee. Kon nag yal na Yàlla sàmm la, yal na Yàlla yàggal la fi, yal na Yàlla wéral say cër ak mboole ak mbokk yëpp. Maa ngi leen nuyu, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Yàlla Yàlla dëgëral la, Yàlla Yàlla dëgëral
Asalaamaaleykum. Oustaz donc sopp na bi, oustaz may ma tànn sopp na bi. Xam naa nag sama waa kër ñi moom ni ñu contré sopp na bi dafa doy waar. Sama waa kër yi ñoom neen sopp na bi Pël Fuuta la, dëkkul ci dëkk bi, dañ ko génnee.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Ah, yow boobu mooy seen argument, mooy seen argument. Amadou, yow dafa mel ni kenn dafa mel Amadou dafa mel ni jaari moo la jiitu, mel jaari après nga ñëw.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Ah, amul problème.
Maaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñu leen di nuyu, di leen ziar.
Xayaakillah, ahlan wa sahlan.
Alhamdulilah. Waa di dëggal li kii wax rek, sopp na bi. Maa ngi dëggal bu baax li mu wax, oustaz Alpha. Bu leen mës a xeeb liggéey bi ngeen di def, parce que même bu fekkee benn nit ngeen changé, 1000 nit changé wu leen ko, dafa am importance, parce que man dama bokk ci ñi ngeen changé. May def chapeau à oustaz Omar Sall. Tey bu ma demee ba fonk sama diine, grâce à moom la. Macha Allah, ma koy may gudd, ma koy ñaanal gudd fan ak wér.
Amiin.
Waaw, am na importance trop. Ma amoon fi benn question nag. Dama mësoon a génn di dem marché. Julli aljuma fekk ma ci marché bi. Ma laajte benn juma bu ma gën a jege. Ñu wan ma ko. Ma gis fa ay mbooloo yu jigéen yu taxaw di julli, may julli. Bi ñu jullee ba pare nag ba sëlmal, ci laa constaté ne dafa am benn photo sëriñ bu nekk ci jumaa ji. Ñu ngi ko ci teg foofu. Ci laa ne automatiquement man lii gisuma ko woon, parce que julli moo ma taxoon jug. May laaj nag julli boobu est-ce que day validé wala?
Waaw, bu fekkee gisoo ko woon, bu fekkee xamoo ko woon, julli ba pare, loolu dara newu ci. Loolu xamoo ko woon, loo xamul Yàlla du la ko toppee. Bu fekkee gisoon nga ko avant ngay julli moom, du dagan nga julli fa.
Beneen question bi mooy damay dégg ngay wax ne sooy ñaan ci biir julli ngay sujjoot nga ñaan. Bu dee mënoo koo wax ci arab, bu dee ci olof la nga wax ko sa xel.
Waaw, maanaam dañ ne borom xam dañ ne bu mu génn, maanaam bu ko génnee muy génn ci muy génn nii naan Yàlla comme muy génn comme li yow subhaana rabbil ala muy génn, mais des ci biir moo gën.
Ok.
Waaw.
Waaw, baax na, looloo nekkoon question yi. Di lay jaaral gudd fan, wér ak wérle.
Barakallahu fiik Seydi Ba.
Merci.
Sa sant neex na. Amadou Alpha Kandé joxe naa numéro bi 76 961 10 91, 76 961 10.
Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu.
Oustaz Alpha, naa def?
Alhamdulillah, xayaak rabbi.
Naka suba si?
Sant sant, yaa ngi ci kawam.
Nuyu naa bu baax a baax. Man am naa benn question bu ma bëggoon a laaj. Ndax boo julee safa ak watri mun nga ñaan askar nga tëdduwaale, wala munoo? Boo julee safa ak watri munoo ñaan, munoo def askar?
Ça n'a rien à voir ak shafa ak witr. Am nay askar yoo xam ne saa yoo tëdd danga ko, saa yoo tëdd sunna la nga ñaan ko. Loolu moo xam da ngaa safa witr, moo xam safa witr. Balaa ngay tëdd sopp nañ nga jàng lixlaas, falaq, naas, ayatul kursi ak ñaari aaya yu mujjee suratul Baqara.
Nga wax subhanallah 33, alhamdulillah 33, allahu akbar 34, bismika allahumma amutu wa ahya, ak yeneen i ñaan, allahumma inni aslamtu nafsi ilayk wa wajjahtu wajhi ilayk wa fawwadtu amri ilayk. Bëri na, ngay xool yoo ci mën a wax rek nga wax ko ci. Donc ça n'a rien à voir julli nga witr wala julli woo witr, waaw.
Ok, merci, kontaan naa trop nag. Loolu laa bëggoon pour ma nga leeral.
Barakallahu fiik yaa
Waaw, merci.
Kumba.
Waaw Oustaz, damaa di masala bi fekkee xaj na fi.
Xaar xaar, Kumba ñëw, après nga ñëw incha allah.
Waaw.
Barakallahu fiik. Kumba, ubbi sa micro. Kumba, voilà, ñëwal axi. Indi.
Waaw Oustaz.
Waaw.
Waaw, ñëw.
Maa ngi nuyu ñëpp.
Hayakillah.
Man daa am benn kii bu ma la bëggoon laaj. Man dama nu ñu koy waxatee, koor gi passé dama nekkoon en état. Léegi mënuma woon woor. Léegi ba koor gi ñëwaat ainsi maa ngi nàmpal. Léegi weer boobu passé mënuma ko woon a fay. Léegi nag dama doon laaj ndax mun naa génne nuñ koy waxatee, nuñ koy wax di génne nuñ koy waxatee, waay di joxe kon ndogu daal, di joxe ndogu, waaw.
Kafaara. Kafaara, non, du ndogu, da ngay joxe dundu bis, dundu bis. Naam, loolu mun nga ko def, loolu mun nga ko def fekkee mënoo fay, mun nga def loolu.
Léegi damay joxe ndoo yëpp wala damay joxe chaque jour? Mun naa joxe ndoo yëpp benn yoon?
Ça dépend, mun nga joxe noonu lépp, mun nga ko xaaj, mun nga joxe chaque jour. Ça dépend yow ni mu la gën a, ni nga ko bëggee rek.
Waaw, jërëjëf, looloo nekkoon sama laaj.
Naam, indit.
Waaw, maanaam oustaz, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Sànq kii mbokk mi fi yéegoon sànq dafa dama dégg benn masala bu mu fi bàyyi. Rek tontu bi nag dafa gaaw, dégluwuma ko. Mooy ki ne xaritam bi dafa am benn xaritam bu xaru. Léegi muy laaj ba xam moom dagan na mu ñaanal ko wala mu ñaanalu ko, affaire yooyu noonu. Bu fekkee yaa ngi fàttaliku question bi. Léegi bi nga koy tontu nag, tontu bi damaa rëcc.
Si si. Naam, dama ko ne dagan na parce que xaru bakkaar bu mag la, du kéefër, du kéefër bu lay génnee diine lislaam. Bakkaar bu mag la, kooku dañ koy ñaanal, dañ koy jullee. Waaw, waaye nag dee na ci daw.
Mais kon Kon oustaz, kon xam nga ne am na ñoo xam ne fu mu toll nii ñi ngi xaru Sénégal te gars yi du leen ñaanal.
Ah, loolu erreur la, loolu erreur la. Xam nga Sénégal moom des fois mooy loolu, dañ koy ñaanal la.
Waaw, parce que ñoom dañ naan ku xaru daal moom, ku xaru xaru nga, ku xaru moom kenn du la ñaanal parce que subhanallah, ah.
Si si.
Mu ngi noonu la. Waaw, jërëjëf, loolu leer na. Loolu leer na.
Ba pare ñuy ñaanal bokkaalekat, ñuy ñaanal ku jébbalu ci sëriñ dee, kooku lañ warul ñaanal.
Waaw, man loolu moo ma jaaxal.
Kooku lañ warul ñaanal.
Ki nga xam ne dafa dee si bokkaale ñu koy ñaanal, te kee su fekkee dafa xaru te deewul si bokkaale, kooku war nañ koo ñaanal.
Waaw. Waaw, mun na am xilaaf, mun na am xilaaf, mais jullit moom tant que mu ngi nekk jullit, tant que mu ngi nekk jullit, deewul ci kéefar, dañ koy ñaanal, dañ koy jullee. Loolu qaayida la, loolu règle la. Des fois islam da ngay jël yenn règle yi ko noppalu. Règle mooy ku dee ci bakkaar bu mag, deewul ci kéefar, deewul ci bokkaale, ndax dañ koy jullee, dañ koy jullee, dañ koy ñaanal. Loolu règle générale la. Bu ñu jëlee règle boobu rek dañuy génn ci xilaaf. Règle boobu bu ñu ko jëlee dañuy génn ci xilaaf bi, waaw.
Macha allah, loolu leer na. Naa bàyyi mbokk yi ñëw incha allah.
Sundus.
Te mën naa wax ci kii bi yow noonu.
Ah.
Macha allah.
Salaamaaleykum.
Sundus même rek moo solool wàccaat maanaam
Mais ko soxna si, may ko tuuti rek, may ko tuuti, une minute.
ixtilaaf la. Ixtilaaf la, mais majorité bi lu ñu wax mooy dañ koy ñaanal, dañ koy jullee, mais ki koy jullee bu fekkee bi muy xaru am na xelam, imaam du ko jullee wala homme de science, borom ku am piété du ko jullee quoi. Dañ koy jox ku waye di rek mu jullee ko, ndax yonent bi ñu ko andilee kenn ku xaru moom dafa bañ, dafa ko bañ jullee, mais saxaaba yi jullee nañ ko après, mais yonent moom jullee ko.
Waaw, léegi loolu mooy dagan na ñu jullee ko parce que
Waaw, mais imam An-Nawawi moom dafa bañ ne duñ ko jullee, am na ñu ànd ak moom ci loolu quoi, mais majorité bi dama dañ koy jullee.
Léegi loolu laa wax, ma ne la comme que saxaaba yi jullee nañ ko, yonent bi terew ko rek, mooy dagan nañu jullee ko.
Waaw Macha allah.
Mooy dagan nañu jullee Règle bu ñu jëlee règle rek noppalu, mooy képp koo xam ne deewul ci bokkaale, deewul ci kéefër, ndax dagan nañu jullee ko.
Kon mi ngi noonu.
Effectivement.
Règle générale la.
Waaw, dañuy jullee ku deewul ci bokkaale. Ku ñu raj mu sax dañ koy jullee.
Naam, ku ñu raj sax dañ koy jullee, naam.
Voilà, macha Allah, waaw. Aja ok, si jàmm.
Jazakallah xeer, dëgg la xaq. Mais li ma bëggoon wax sànq, naam, Sundus ñëwal, fàtte naa ko, fàtte naa ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakatu.
Yaa ustaas, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax.
Ahlan ahlan, xayaak rabbi.
Man damay faral di topp sa live yi moom. Di déglu bu baax a baax daaj yi ngeen di def, mais macha Allah am na solo daal. Gis nañ ni mi ngi am effet te ñu ni ñu ngi ciy jëriñu bu baax a baax daal.
Xayaak.
Ndax ñun dañoo xemmeem di jàng suñu diine, di gestu, di laajte. Donte de suñu jàng soriwul. Donc maa ngi doon sax laajaale mooy bi ngay répondre ndaw si jàng alquran ci kanamu góor. Donc am na benn mbokk bu léegi bu laajte question bi.
Naam, waxaatal, baal ma de, maa ngi doon xool message bu
Waaw. Waaw, ma ne maa ngi doon laajte sax kii benn question boo xam te ne mbokk mi yëgal na ko ba pare ba nga répondre ko.
Waaw.
Mooy wàllu jàng alquran ci kanam góor daal. Macha Allah, ba nga répondre ko, parce que man souvent damay faral di dugg ci live alquran yi tamit. Donc am na kenn ku may suivre vraiment, muy may ma ciy jàng bu baax, muy corriger. Donc loolu laa doon laaj, mais répondre nga ni loolu amul benn muskila.
Non, bu dee góor la mu leen di jàngal di corriger, loolu amul problème, mais problème bi mooy yéegal ay jigéen ñuy jàng di neexal baat.
Dëgg la.
Di neexal baat foofu góor ñi di apprécier yooyu, loolu du diine, waaw, loolu du diine.
Léegi dama amaat beneen laaj boo xamante ni man Yàlla dafa dogal ma amoon borom kër boo xamante ni macha Allah, Yàlla dogal na suñu diggante jeex daal. Waaye moom nee na moom jigéen bu mu bàyyi moom dootu amateeg yow jëflante, dootu amateeg yow wax. Maanaam man am naa sax ak moom benn doom, mais nee na doom ji sax moom lijjantiwu ko. Moom maanaam dootul jokkoog man ci dara, ba ñun ñaar dañoo dogoo, mun naa ne dogoo carrément daal. Dundalul doom ji, faaloo ko, toppatoo te man dama dégg ni dogoo entre ay jullit, ñaari jullit yu dogoo. Donc loolu seen julli dootul nangu, seen jaamu Yàlla, te moom moo yor jikko boobu. Loolu moom jikko la ci moom, wax dëgg moom man ma dem ba découvrir ko ci moom lu bari noonu lay def. Moom bàyyi na ay jigéen yu bari, mais nee na moom sax daf ma ko wax, ma xasee ba bàyyi la jeex na, pare na, dootuma amateeg yow benn relation. Même doom ji sax dafa ne moom du ko dundal, faale ko ba léegi xale bi léegi mu am 3 at, du dund du dara. Kon kooku man est-ce que bàkkaar boobu man dina ma topp, parce que tamit moom moo mel noonu, moom moo jikko woon noonu. Man bugguma sax di dogoog jullit depuis ba ma xamee ni dogoo entre ay jullit day yàq jaamu Yàlla, dootuñ la sa jaamu Yàlla dootul baax wala dootul jëm sax ci suñu borom, dañ koy aj. Donc man loolu dama décider ne dootuma ko def ci sama giiri dund moom. Man damay xuloog nit sax, bu ëllëgee ma xëy nuyu la, jàmm santeeg yow, mais moom moo yor jikko boobu, amul fenn foo ko mun a jokk, amul fenn foo mun a waxee ak moom, kenn mënu ko laaj biir tamit mu dégg.
Non, yow dara, yow loolu dara du la ci fekk. Bu fekkee noonu la demee, moom moo juum. Moom moo juum benn, lu mu def du noonu. Ñaareel, doom ji da ko war bu koy toppatoo, da ko war bu jox ko dundam, lu war ci moom da ko war a def. Su ko deful day am bakkaar, su ko deful loolu day am bakkaar, dina ko layoo ak Yàlla.
Wallaay, man boobu loolu ba dafa bokk ci li ma jaaxal, loolu tiital ma nag. Man c'est comme si ñun ñaar dogoon nañu, kon man it dama bokk ci dogoo gi daal, xam nga. Ma jàpp ni man mi sax bàkkaar boobu mun na ma topp daal, te fekk man moom man wutatuma sax pour jéem koo jokk, parce que comme moom nature am la, moom moo mel noonu. Donc duma ko duma ko woo, duma ko laaj.
Yow dara du la ci yow dara Yow dara du la ci
Non, maa ngi téye sama doom, toppatoo ko rek, jeex na.
Yow dara du la ci fekk. Yàlla yombalal la say mbir te taxaw la te aar Yàlla taxaw la te aar la.
Amin, amin yaa rabbi, amin yaa rabbi. Macha Allah. Ñu leen di encouragé na bu baax a baax ci live bi.
Barakallahu fiik. Xayyaaka rabbi, xayyaaka ñu Ñu def dernier tour, 10 heures jot na.
Waaw kay, waaw kay, jërëjëf waay yaa ustaz.
Bëgg dëgg.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam, xayyaakillah.
Maa leen nuyu.
Delloo.
Di am jàmm.
Naam, naam, axi, naam.
Léegi question bi mooy lan la Yàlla wax si ñaari jullit yoo xam ne dañoo tongoo ba mu dépassé 3 jours? Li si diggante 3 jours yooyu di amee kenn koo xam ne daa ñëw jéggalu morom bi, léegi morom daa koy bloqué bañ koo tontu, la mooy àtteem aussi?
Naam. Naam, kooku day dugg ci xadis bi, ki ko bloqué day dugg ci xadis bi, day dugg ci xadis man xajara fawqa salaas fa maata daxala naar. Ku tongoo moo ko jullitam mu ëpp 3 fan, loolu baaxul, loolu baaxul. Nit nag mën na ne mën na xool nit ñu am problème, mu xool ni lu gën mooy kii mu wàññi ci moom, mu xool ni maslaa bi mooy kii na wàññi ci moom, wala nit ko xam day dépassé nit mu ne naa wàññi ci moom, waaye du toggoo. Maanaam foo ko fekk da nga ko war a nuyu, da nga war a waxtaan, comprendre li mu bëgg a wax. Mais nit mun na bloqué nit ci ay fekk loolu maslaxa la, fekk loolu maslaxa la, du nekk tongoo. Parce que nit mën na la def benn mbir nga xam ne kii boo continuer di wax ak moom, Yonent sallallahu alayhi wasallam wax si daawul mënul xool, mënu woon xool wax si, parce que wax si def na ko lu metti loo xam ne mënu ko woon xool, comprendre nga. Mais fu ñuy wax tongoo ëpp 3 fan, boo soo ko rombee doo ko nuyu, bu la nuyoo doo ko fay, tongoo boobu moo tax ñuy wax. Mais nit léeg-léeg mën na def lu metti loo xamante ni yow ni nga meloon ak moom mënatoo ko mel ak moom, comprendre li mu wax. Loolu du dugg ci kàddu boobu, kàddu boobu du ci dugg, comprendre. Parfois ñu bàyyi ci xel.
Macha Allah, leer na.
Barakallahu fiik, xayaakumullah. Ah, imaam, bul dugg ci yooyu nag, imaam yooyu waroo ci dugg de. Ah, yow imaam nga gaayen, imaam nga de, bu dee yow la moom yow waroo ci dugg, yow imaam nga. Imaam, waaleykum salaam. Ah, maa fii tey da nga tardé, laaj naa la fii yëpp. Mak Makkati, waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu.
Salaamaaleykum. Oustaz Alpha, yéen a ngi si jàmm?
Ñu ngi si jàmm, alhamdulilah, sant Yàlla.
Dafa am benn question moo bëggoon laajte de.
Vas-y, vas-y.
Comme keroog bañ demee suñu école dafa
Demal, maa ngi lay dégg, demal.
Comme keroog bañ demee suñu école dafa amoon kenn ku jigéen ku laajte woon. Mu ne ba xam su fekkee moom dafa war a dem voyage pour génn dëkk bi. Mu comme mu war a dem heure boo xam ne daal heure julli bi jotagul, heure julli bi jotagul. Léegi pour mu ne ba xam moom su demee dafa war a dem ba su demee ba foofu noonu comme te waxtu bi day génn ba xam foofu noonu su jullee da siy am day am bàkkaaru ku tardel julli wala.
Mais na julli ci oto wala mu julli fu mu nekk, julli ci oto bu fekkee am na jàpp, wala nit buy tukki na fexe am jàpp, loolu moo gën mu bàyyi ba waxtu bi génn, looloo gën mu bàyyi ba waxtu bi génn. Fu mu toog dafa jublu julli, waaw. Mais ñu bàyyi xel ci laaju mbokk bi bëgg dëgg, ñu bàyyi xel maanaam tongoo bi islam day xool ndax lii est-ce que lu jara tongoo la, donc est-ce que lii lu jara bloqué la. Islam day xool maslaxa bi, su fekkee day xool islam, bu fekkee lu jaruta tongoo la, yow nga bloqué ko tongoo boobu, yow yaa am bàkkaar, yow mi ko bloqué tongoo ak moom. Exemple, mun naa comprendre nit exemple tuumaal la, tuumaal la, tuumaal la lu garaaw. Bon, nga ne kii comme xaaral ma wàññi ci moom, c'est vrai am na nit du lay def, yow mënatoo mel ak moom ni nga meloon ak moom, loolu c'est impossible, mënul nekk. Léegi mën nga ne islam araamalul nga wàññi ni nga doon doxalee ak moom. Waaye exemple bu fekkee comme ay affaire, ay cas la, comme ay débat diine wala yu ñàkk fayda yi, après nga bloqué ci nit, non, non, loolu du fa dugg. Loolu waroo ci bloqué sa mbokk jullit, te waroo ko tamit ŋàññi ci loolu, te waroo ko tamit embargo ci loolu. Waaw, loolu topp bànneexu bakkat lay mujj nur, waaw. Allahu a'lam.
Macha Allah, comme mal moo tax mu doon laaj question bi, dama tontu ko. Maanaam ab gone bu nekkee ci ay mag da nga leen di respecté.
Non, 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 imaam, imaam, garaaw, imaam, imaam, bul dugg foofu, imaam, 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 non, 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 bul dugg foofu, imaam.
Bi lan la
Non, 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 imaam, imaam, non, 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 imaam, bul dugg foofu. Voilà, bàyyil, bàyyil, bàyyil noonu, bul dugg foofu.
Déglu li may wax, xamul li may wax.
Non, yow imaam nga, imaam nga, débloqué.
Li ma doon imaam li moo tax ma koy wax loolu de, déglu rek.
Non, débloqué mbokk yi nga bàyyi yooyu.
Non, non, da ngay déglu.
Ay débat wóor, ay débat la rek, ay débat.
Non, du débat, du débat, du débat, déedéet. May ne si live muy wàcce di tëj sama caméra di ma wàcce.
Bismillah, ñëwal. Bismillah.
Ba pare ma wax mu jël ma suuf bind ma wax lu ko neex comme ni ma Yaxya defoon. Ma wax leen ko ngeen ne non, bu ko tontu, tontu ma ko. Kon dafa bind tam tontu ma ko, ma bloqué ko. Mu bind naa ma ay yow ni nga melax, da nga bon, da nga def nii, ma bloqué ko. Ay xale yu ndaw nekk fii.
Waaw, mais waroo bloqué, waroo Waroo bloqué.
Si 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 si, dañuy respecté nit ñi. Ñi ñooy daaw waa ñoom dañuy tapoter rek ak part ak kii dañuy leen tapoter.
Ah déedéet, ah lu tax duñu ah lu tax duñu wax?
Da leen tapoter ngeen may fleur.
Ah, lu tax
Leer na.
D'accord, dégg naa si dëggam.
duñu wax?
Voilà, da leen tapoter ngeen
D'accord.
Ah, lu tax duñu wax?
bàyyi bu ngeen waxee noppi leen ngeen.
Ah waaye waaw, foo teg duñu wax? Ah, lu tax duñu wax?
Non, déglu, déglu, maanaam waxuma duñu wax de.
Ah waaye waaw nag.
Mun nañu yëg laajte, mais dama ne man keroog benn bu mu ñëwee ma gis place fees, ma lonk ko, mu ne dafa jàpp. Bi mu paree nuyoo, dama wàcc may ko sama place, xam ne moom gën a leeral xadis ko man. Mais ñoom bu ñu yégee ma wàcce ko, moom waruma wàcce, mu ne ma boo ma wàccee ma wàcce la. Dama ko wàcce pour defar live bi, pour organiser ko. Moom day daawa daawaawul day laajte.
Mais est-ce que ki nga est-ce que ki nga wàccee Est-ce que ki nga wàccee yaa ko gën a xam xadis, yaa ko gën a mën a leeral xadis?
Maa ko dàq leeral, maa ko dàq daaj, yow sax maa la dàq daaj, yéen ñëpp maa la dàq daaj, ndax leer na tuub.
D'accord naa, yaa dàq daj moom.
Jëlal lépp.
Oustaz Oustaz, d'accord nañu, moom moo dàq daaj, d'accord imam.
Waay waay, da jël lépp.
Imam daal, imam, yàlla na la Yàlla, yàlla nañu Yàlla dëgëral ñun ñëpp, imam. Macha Allah.
Waaw.
Imam daal mu ngi noonu, imam daal oustaz nañ ko bàyyi nag moom daal, yàlla na ko Yàlla dëgëral, yàlla nañu Yàlla dëgëral ñun, loolu rek laa koy wax.
Imaam de ay jabam la yor, moom ay jabam la yor quoi. Naam, mën nañ boole imaam débloqué sa booy yi nag, ah bàyyi yooyu waay yi say boy lañ. Naam, mën nañ boole tisbaar ak takkusaan. Bu fekkee da nga nekk comme Europe, situation may na ko, mën nga boole tisbaar ak takkusaan, ndax dañ ne aljamu li xaaja, aljamu li xaaja. Ibnu Usaymin ak Shafii yi nee nañ ku am aajo boole mun na boole, te loolu aajo la. Comme bu fekkee heure timis ngay am pause, comme nga nekk dëkk Europe, heure timis, heure tisbaar ngay am pause, mën nga ko boole ak takkusaan, mën nga ko boole ak takkusaan. Voilà, imaam débloqué na la, voilà, jeex na. Nii la yaa axi, yàlla yàlla musal ci seytaane quoi. Jur mbokk yi suñu liggéey, seytaane mënuñoo delloo ci bokkaale, seytaane mënuñoo delloo ci shirk, mënuñoo delloo ci bida. Léegi yii rek seytaane yii yi lay jéem a dugal suñu biir quoi, ba jaxase affaire yi, ba ay wax yi genre affaire wax yu sew yi ak histoire yu sew yi fi jàlloon, comme genre yooyu noonu, seytaane fa lay dugg jéem ñoo gàllankoor. Ba xoolal jamono ji, ba xoolal jamono ji nii nga xamante ni voilà, yooyu pare nañ ci yooyu quoi, yooyu gisatoo mbokk yi nekk ci. Xoolal jamono ji du affaire yi amee effet, jamono ji foo tourné xam nga gars yëpp daw nañu, am nañu pàkk bi. Wala faa ñu bàyyi xel loolu quoi, faa ñu bàyyi xel loolu, ñu focus ci li nga xamante ni moo ñu tax a jóg, xam nga.
Mais waaye oustaz, mbokk yi moom lu ma si gën a neex mooy ñun mën nañoo xëy, mën nañoo jàppante si TikTok ba jàppante bu metti, mais bu ñu wàccee, bu ñu dajawaatee beneen live, dafay mel ni dara xewul.
Voilà.
Ñeneen ñi ñoom loolu lañ bëgg, loolu noonu la war a demee nag, te noonu lay demee incha Allah.
Voilà, noonu la war a demee.
Mbokk yi kenn jàppul kenn dara, mën nañoo jaawaloo léegi, jaxasoo léegi, dem si beneen live, nekkaat fa nekk mel ni dara xewul incha Allah.
Incha Allah. Incha Allah, noonu la war a demee. Est-ce que musulman war na jaay boisson 3X énergie sant? Du boisson la, du alcool. Bu fekkee boisson la, du alcool rek, dagan na. Ay naam, ay naam. Waaleykum salaam. Ay mbokk yi, maa leen di jaajëfal ba fan yi incha Allah, tey ci guddi lañ Dars.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum oustaz, munoo dem, dama am benn laaj.
Waaw. Waaw, général, waaw, dama la plané de.
Bu ma palaane waay yaa xi. Aywa, salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi nuyu yéen ñëpp ñi fi nekk ci panel bi yëpp incha Allah. Dama am benn laaj rek, benn laaj incha Allah. De bon, en fait, est-ce que jullit mën na muslu ci Yàlla ci moroomu jullitam boo xam ne daf koy maanaam yéenu ko jàmm toujours ci ay fexe, ay pexe lan lay la koy jéemal quoi? Mun nga jaar ci turam muslu ci Yàlla mu musal la ci nit ki. Est-ce que loolu dagan na ci jullit?
Naam, dagan na mu musal la ci ay ayam. Ci ay ayam ngay wax, ci ay ayam. Min sharri Loolu sax.
Ci ay ayam. Parce que ko parce que da lay à chaque fois da lay fexeel quoi, day fexeel ay fexe yu bon rek quoi.
Naam, mën nga muslu Yàlla ci ay ayam, loolu dagan na. Ci ay ayam, loolu dagan na.
Aywa.
Yàlla musal ci ay ay.
Barakallahu fiikum, merci Ousmane, jërëjëf.
Tey ci ngoon incha Allah, tey ci guddi am nañ dars Bulughul Maram, suba samedi Naam, tey ci guddi.
Kon tey ci guddi.
Suba ñu dajji incha Allah général.
Daj général kay samedi incha Allah ko kay ñu ma man maa ngi ñëw wàcc ñi sax ne mbokk yi ñu taal ñu daj leen, duñ leen bàyyi fenn.
Incha Allah.
Mbokk yi taal dañuy daj incha Allah.
Na saf sàpp. Incha Allah, asalaamaaleykum, barakallahu fiikum, jazakumullah xeer.
Aleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu.
Shukran.